Seen jot ndax damaa yor malaat, mënumaa yor malaat boole ko ki wax, waaye incha Allah rabbi danaa ñëwaat ba mu gën a leer.
Kooku mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Xam naa ñu jottaliwaat kàddu gi rek suñu yaay Marème Faye Sall, ndax ndaw si doon na fi ñaan oto, otoom boobu ko waa PDS kii jëndaloon, nee na woon fayuñu ko woon, dafa bëgg ñu fayal ko ko. Beneen benn si ku mat a dimbali la, ku jar a jàppale la.
Li ma jàng ci kàddu yu ndaw si mooy mer na.
Daa mer.
Waaw, li ko merloo mooy occasion bi waa aar jikko yi may Sénégalais yi ñu xam ni maam ak occasion bi biñ may Sénégalais yi ñu wane ni àndatuñu Àndatuñu ak moom.
Bëgguñu ko daal. D'accord.
Ma occasion boobu nga xam Voilà, jur ci turam moom.
Parce que dañoo juum ci turam. Loolu wane Sénégalais ni bëgguñu ko.
yuuxu yooyu.
D'accord.
Dana tax mu xam ne Sénégalais yi àndatuñu ak moom. Loolu nag moo ko metti, moo tax mu yëkkati kàddu yi.
Kon occasion boobu moo waral mer ga.
Waaw.
D'accord. Léegi li mu wax ni lu Ousmane Sonko bokk, bokkuma ci. Léegi ndax Ousmane Sonko moom ànd sàmm jikko yi, ndax dafa teewoon, ndax da ko moom wala day dem seeni réunion? Parce que man loolu laay dégg ci wax ji, ay politiciens ngeen, yëg nañ li ngeen di def, lu Ousmane Sonko bokk, bokkuma ci.
Waaw, loolu moom am na si droit. Lu Ousmane Sonko bokk, bokkuma ci. Ousmane Sonko ci la bokk.
Ci ànd sàmm jikko Ah, moom kon ànd bokkul ci sàmm jikko yi.
Waaw, comme ni nga ci bokkee. Waaw, moom nee na bokku ci. Ndax lu Ousmane Sonko bokk, xam naa ni kon li mu war a génn dina bari.
Ndax réew mi ci la Ousmane Sonko bokk.
Ndaw si fi mu toll nii dana kaañu ah.
Ah.
Bu la rombaateeg oto bu mu la bett de.
Moom mi?
Ah oui.
Non, alaaji, kii sonn na.
Ah Oui.
Alaaji.
Non, kii bu la rombaateeg oto bu mu la bett.
Ah oui.
Ah, xoolal yow it, ndaw si li ko gars yi defal rëy na de.
Non alaaji, dañ koo tooñ la wax.
Lii bu mënoon a fay ñu tudd turam mu fay. Wala déggoo ne ma la ànd sàmm jikko yi moom soxla wut ñuy tuddaat turam, parce que ñëpp xam nañ ni njuumte la, jeex na. Mbàkke si la reeral na ko foofu. Donc juum la rek, soxla wut mu bu génne mu tontu. Fi mu toll nag, ku ko tontuwaat nag def ko milliardaire. Millionnaire la pour le moment. Waaw, ku génn tontu ko mu nekk milliardaire la. Gars yi nañ leen selaw rek.
Kon oto yi ñu fayul woon te fii lay jaaree fay.
Noonu kay fi mu toll nii fi lay jaaree fay.
Appartement ba.
Ah, vidéo bi lay yor.
Mais bu
Léegi ànd sàmm jikko itamit, étiquette boobu ñu leen di takkal, du leen sonal nga yaakaar?
Buñ ko daw, dañuy politique. Parce que ci politique lañ ne.
Ah, buñ ko daw.
Non, buñ daw, lu tax ñu koy daw? Ànd sàmm jikko yi nañu xam ni gis nga politiciens yi dañoo yàq réew mi ba pare bañ keneen ku ñëw boo ah da ngaa bëgg a politique.
Ñu ne man du politicien.
Pour que Ah, pour nga daw.
Yow mi politicien nga. Pour nga daw. Pour nga bañ a non, man damaa politique nga xam.
Ok.
Bu ñu ñoom dañoo ñekk ñekk bi.
Maanaam dañuy teg kaas bi soxla ko, boo jógee kaas bi na ah ci kaas bi nga jëm si.
Day politique.
Bu ko defee nga daw.
Da ngay politique. Ba noppi nag taxaw na yow da ngay politique fi mu toll nii.
Ba pare ñoom di politique.
Bu ko defee nga naan non, man politique ma, yaa ngi politique li nga def nii politicien nga. Te.